Transfer ñoo dellu si waat indi leen xéewal. Supersonix Money Transfer ñoo dellu si waat indi leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw, fii ba weeri octobre di jeex, mën nga am sansu win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonix Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex, mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk si 100 nit yi nga xam ne mën nga am sans win si xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko naatable ak Supersonix Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgga si biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu si Google Play Store wala Apple Store, nga mun a bindoo si suñ app bi di Supersonix Money Transfer app. Shuu cay bii xéewal ak Supersonix rek.
Hello mbokk yi, salaamaaleykum Gambia, nuyu naa leen. Tey nag moom, bés bu gaay di doon xaar yegsi na. Gaay ñu ne lu duuf si cin bi, foog rek nga jox ko askan bi ñu jël ko. Kon nag tey One Pac a aye, One Pac a moome. Su ne One Pac nag, ngeen xam ne mooy doomi Gambian, nekk doomi Gambian boo xam ne neex na yaayam, neex na baayam, waaye neex na fansam. Loo wax rek gaay yi sa diaspora bi ne One Pac, One Pac, One Pac. Ñu ne bés du tuut, borom la muy tolloo. Kon nag One Pac, salaamaaleykum.
Waaw, waaw. Gambia Talents Promotion, jërë ngeen jëf. Yéen rek a ma mun a lii. Wax dëgg neex Yàlla. Waaw, bég naa, bég naa. Man daal dama xol tooy na, xol fees na. Mënuma wax dara. Am.
So One Pac, tey da ngaa takka jabar?
Waaw, gaa yaa ngi ca, gaa yaa ngi ca. Gaa yaa ngi koy takka, maa ngi koy yëg sax ne ñu ngi koy takka.
Yaa ngi koy yëg, noo ko yëgee?
Suma yaram bi.
Xanaa yow
Suma kawari yaram yaa ngi, suma kawari yaram yaa ngi unite.
Bul ñu tojal, yàgg nga takka jabar, yàgg nga am jabar, bi nekku sa first time. Nga ñëw wax ne ay yaa ngi ko yëg ci sa kawari yaram, lan moo different?
Maa ngi unite, maa ngi unite. Ñu may join. The union is taking over. Maa ngi koy feel suma yaram.
So moom naka la moo nekk, Mrs naka?
Ah, ok. Dafay am si Grand Mosquée Grand Yoff bi lañ koy defee. Am afa gaay ñëw suma kër, man suma kër laa nekk nii right now. Ñu am ambiance bu ndaw, suma corona bi ak suma friends yeeg xaritaam yi ak am di jaama yi, waaw.
Kan ak kan moo Ku noonu?
ñëw Gambia nag. Waa. Ah?
Kan moo la represent biir Sénégal? Yow sa ay mbokk, kan moo la represent?
Suma ay mbokk, suma uncle mu fi, and yeah, good people of mine, man. Come from Gambia, you know.
Kon ñu environment bi.
And Gambia Talent tamit ñu ngi ma represent, ñu ngi ma yónnee nit pour mu ñemeñ loo ma tamit. Waaw.
Masha Allah. Kon nag One Pac ñeme na. One Pac.
Waaw.
Caméra bi ñu xool ñeneen ñi, ñan ñoo nekk ci biir kër bi.
Right now, am suma néeg, am suma nekk mooy am suma fuuti nigga si ak am, yeah, two mama and dad ak nijaay faam am suma jabar moom agsi na ba pare. Waaw. No, moom mooy Hamza, aka Abdou Wade, AKA Hamza. That's his artistical name, and he's responsible for a lot of artists in Senegal. You know what I mean? Promotion anyway.
All right, léegi mun ngaa génn wax sa ne xaw a break tuuti.
Yaa may dégg léegi, ah?
Maa ngi laa dégg. So ana soxna si?
Soxna si mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Mooy diw bi, gis loo fu ma génne nooyut.
Nooy na ne ku la sant.
Nooyut.
Ku la sansew.
Waaw. Xanaa si VIP bi kañ la jóge? Kuy takka seen modèle ñu solal la di ndax.
Ahan kay. So yow jigéen ji.
Aha kañ. Lii daal yàgg naa ko wax Gambien ni xëy rek nekk ca la coof bu Yàlla roof. Yàlla ak may roof. 25% laa fee def. Ñoo wàccee Gambia ba mu ponde. Du ma wàccee ba zéro, damay wàccee ba mu ponde. Yes.
Ñaata nga ko may, may bu njëkka?
Ah?
Ñaata nga ko may, may bu njëkka?
May bu njëkka bi, waaw, alale àdduna ak suma xol ak Yàlla.
Ñaata?
Non, su ma waxee ñaata rek, mu ngi mel ni dama doylu si li ma joxe, dama xeeb torop li ma joxe. Dama xeeb torop, dama xeeb torop li ma joxe. Soo ñeme ñu ma. Ah?
Den bugg a xam ñaata nga ko jox.
Léegi loolu dégguloo, I'm a man of principle. Li ma joxe, su ma ko waree am fàttaliku rek, miin dafa mel ni dama doylu si li ma joxe, waaye dama xeeb torop, waaye teg naa si xol ak Yàlla. Li ma joxe kenn musu koy joxe, Yàlla laa joxe.
Yàlla nga joxe, loolu am na solo, yal na Yàlla xeeb dooli. Sa jabar ji nga takka, mus naa sëy before ndax musuta sëy?
No, no. First time. First time.
Bi mooy yam. One Pac, foo misee xale bu jigéen?
Yow waxal tuuti, Fatou Samba. Tey du bési ngunu ngunu, tey du bési.
Man xuloowu ma ne, man dama la laaj.
Ah?
Misee, fan nga ko gisee?
Fu ma ko gisee? Waaw, Sénégal fii laa ko gisee. Sénégal fii laa ko gisee.
Lan nga def ba gis ko? Lan nga def?
Like yesterday, how it works, you know what I mean? Went to a catwalk model show where I saw her on a catwalk podium.
Oh.
You get me? And I just wait her to finish and go and express my feelings to her. And her response were very satisfying and very Islamic. There was no chance of rejection. It was all about when you're ready for real. So now, farata, you can attack my parents, which I did. And alhamdulillah, man, it's happening, man.
So janxa bi moom model la?
Yeah, man.
Moom model la.
Big time. Gaayam yaa ma solal sax.
Jabar bi model la, yow nga nekk, naka lañ ko dee waxee, musicien. So seen kër dina nar a neex.
Ni mooy mel. Fatou Samba, honestly, I'm not getting you loud and clear.
Ma ne seen kër naka la moo mel? Yow nga nekk musicien, moom mu nekk model.
Boy, bii moom kañ mooy loolu, xanaa toj neex. Bii xanaa neex. Xanaa neex.
So moom dafa ñëw sëy si, ndax yow yaay dem sëy?
Waaw, dafay, jigéen a dee sëy si di, dafay sëy si. Xaaral ba mu ñëw, xaaral ba moom sa ñëw nga mun koo am te te te. Xam nga su ma buggee nekkee làmmiñam sax, dara du transparent. Waaye dama bugga mu nekk lépp transparent. Ma bu mu xam sax li nga koy laaj, nga laaj ko from the horse's mouth. So xam nga sa boy bi, we don't lie.
Kon nag, mbokk yi, One Pac mooy suñu gan, di seeni gan. Fu mu nekk nii nag, mu ne tey la ko gaay di ko jox jabaram. One Pac, da ngeen a dem hotel ndax si kër bi ngeen a des?
Ah?
Da ngeen a dem si hotel bi ndax si kër bi ngeen a des?
No, the reception will take place in Gambia. End of month, we'll be coming to Gambia. You know what I mean? We just doing the normal marriage here. Because Gambia mooy suma kër, mooy suma dëkk. Dafa laa mun a am wone woo daal li ma bugg a wone yëpp. Fii duma mun a firi mbaga. Gambia laa mun a firi mbaga. So dañoo def fii suñ am normal taka. We just do the formalities and it to Gambia and do the rest. This is gonna be big. The reception is gonna take place in Gambia. Reception bi daal Gambia la mooy take place. Waaw.
Reception bi Gambia la moo take place. Ñaata nga budget ci xew bi, One Pac? Yow ñu ñu ne liggéeyuloo, amuloo xaalis booy xewee, nga ne yow da ngaa def reception Gambia.
Ah, naka laa nekkee celebrity kon?
Ah, mun ngaa nekk celebrity, celebrity siraani bari ne.
Waaw, man nag sant Yàlla, Yàlla seppi na ma si ñooñu.
Ñaata?
I have Gambia Talent behind me. I have Gambia Talent behind me. I have Boss Bread behind me. I have Team Honda on behind me. So I'm good. I'm good to go. Man suma yuuxu du neen.
So du neen, loolu am na solo bu baax a baax. Jamono ji, One Pac.
Yaa ngi koy fàttaliku, maa la ko waxoon fii si plateforme bi ne si game bi 2 years su ma ko fa amee, aw ma lu ma bugga dama koy bàyyi. Xaw ma ndax yaa ngi koy remember. Man nag game bi su ma fa nekkee 2 years, aw ma lu ma si bugga, damay bàyyi. Waaye sant Yàlla. Waaw. Ñu ngi ñëw Gambia end of month. Instant yi ñu may call pour ñu dem am jëli suma jabar. So loolu laa bugg a def nii. Ak Gambia Talent Promotion ñu ma ebal am one of their personnel, you know what I mean, who is I'm calling to and he's waiting, whom has to be picking up. So thank you very much, Gambia Talent.
So kooku noonu di nga ko dem pick up, su ko defee moom it mu mun ñoo wanal environment bi, lan moo fa nekk si jumaa bi ak yooyu noonu. Waaye One Pac, soo maanutee rek, comme nu ma la ko waxee si njëlbeen, wan ñu sa biir kër, su ko defee ñu mun a gis loolu noonu, lan moo fa nekk right now.
Right now suma boy yaa fi nekk ak uncle suma jabar mooy.
Ah, toonal caméra bi, toonal caméra bi, please.
Waaw, that, you know what I mean? So the woman is not around with her friends. So I would love to wait for them to come and you do your thing. Man nag tey I'm speechless, you know, overjoyed or over excited, you know. I'm really running out of words today.
Waaw, waaye toonal sa caméra bi, One Pac, ma xool kër bi, parce que am na ñoo xam ne gëmuñ ne taka. Waaw, toonal caméra bi ñu mën a xool kër bi, ñu xool ñan.
All right. All right.
Toonal ñu caméra bi. Ah, kilifa yaa
Kii mooy uncle am suma jabar.
Ok.
You get me? This is my hood kids. They're part of my rap team and whatsoever. That's a sister of her for now. You get me? Yeah. And you get this other one is a sister too. You get the Yumpanchi thing. And the rest are coming anyway. All right.
Waaye ñi deful mask de, xanaa lan moo xew? Corona amul Sénégal?
Corona am na Sénégal, loolu tax mu demee nii sax. Corona am na Sénégal, loolu tax mu demee nii. Fii nag ku fi dugg nag dañ la dee test. Waaw, check la. Fii kenn du fi dugga corona, o virus daal du fi dugga daal.
So sa jabar kañ la moo ñëw? Su ko defee dinañ war a am ak moom.
Moom la ñoo dem teeru ñun ñëpp nii. Moom la ñoo dem jële nii si tali bi ak gaayam yi ak xaritam yi, parce que dafa jógee side am, so foog mu ñëw suma side. I can go to the mosque, góor bi dee dem mosque. You know what I mean? Góor, you have to sit and wait and feel the union in your body, you know, which I'm feeling right now.
Ñaata nga joxe family bi si takka bi? Ñaata la la gaay laajte?
Liñ ma laajte am, xanaa saa mu ñëw, man daal tey daal mooy wax yëpp.
Moom sista bi mooy wax yëpp.
Tey daal mooy wax yëpp. Xëy na man su ma waxee, Gambians will think I'm exaggerating. Waaye tey la mooy leer.
Moo leer.
Lu soosee dee wax si see ko si yow mo jutool.
Ahankañ. Jabaram su ñëwee dinañu wax ñaata la joxe. One Pac, waxoon nga fi nga ne yow nekkuloo doomi luwaas. Kon nag tey dina feeñ. One Pac dinañu wax si lan ak lan la moo dox.
Thank you. Thank you.
All right.
So for now, we will be heading out.
To go and pick my wife to be, or my wife who is my wife already, amul to be sax. Waaw, ma bëgg a wax gars yi tamit ne too much attacks yi nii nañ ko bàyyi, hard feeling la. Léegi Yàlla moo ne jigéen, jigéen amoo dara lu dul sa malaan. Te jigéen bu téye boppam ba am malaan oo am sa malaan, yaa ngi understand? Dama bëgg a wax lii mu clear. Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Maa la dégg bu baax.
Waaw. So I have all rights, aw ma fi si benn bàkkaar pour taxaw baaku ne suma jabar virgin la.
Nga ne sa jabar.
So loolu su naxaree some Gambians, I have no apology to that. I'm blessed and I'll be proud of the blessings and I'll be proud of Allah's blessings towards me. Waaye
One Pac.
Waaw, maa lay dégg.
Jaabul na sa jabar tey. Da nga just taka, naka nga xamee ak naka la la leeree ne kooku virgin la?
Because we, come on. Si lu may duga dafay leer, ma xam si lu may duga. So ni mooy leeree nag, ñu am waajuram duñ ko taga si fen, waajuram duñ ko difen si fen, te du nit si fen. Soo ko gisee sax, su ma waxaa yow di nga xam ne du nit si fen. Su fa nekkut, lu soosee dee wax, ni si min siita fala moom bu nekk la suma neroo dina leer. Waaw.
One Pac, tey nag pareel, mbaa yaa ngi baax?
Gis loo fu ma génnee nooyut.
Nooy na nepp la sanse.
Suñu sanse moo ma sanse VIP.
Ok, kon nag nga ne sa jabar virgin la. One Pac, looy expect tonight?
Li ma expect tonight daal mooy daal def ba mu baax, tabax ba mu kawe.
Moo laa joomal na yaa koy joomal?
Déggu ma, waxati ko yow.
Moo lay joomal ndax yow yaa koy joomal?
Non, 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 non. Defar ba mu baax, tabax ba mu kawe laa emaangum. Su ñëwee daal, loo bugg a laajte yëpp, te bésam la. Loo bugg a laajte xam yëpp.
Sénégalais yi den goog, den jonge, den moo ko pooj.
Waaw. Waaw. Te bésam la, mooy waxa yow yëpp, mooy wax yëpp. Yes.
Kii mooy
Phone baa ngi ring rek.
Ma ne kii mooy soxna si.
Waaw. Xale di Jaañ Naar mu ngoog. Moom la.
One Pac, leena moo ñu jaaxal. Ñu ngi gis yaa ngi bind ci sa status bi nga ne they have tied the knot already. Haters, what can you do about it, haters? Loo nekk di wax, kan moo nekk sa haters yi?
No, it's too much. Li Gambia Talents am TV, ñu ngi ama man live am wedding eve broadcasting, and a lot of hypocritical comments are, you know what I mean, attacking, which are very attacking. But yow xam nga ne man, I always wear protection, lock and loaded. Loolu I'm used to it, you know what I mean? You know what I mean? So it's like they are not even happy for me. I'm being a Gambian and, you know what I mean? I'm being a changed person, you know what I mean? I'm striving for a betterment and a good life, and God is responding to me in a positive way. So it's like ñu ngi si iñaan ba pare, xam nga li ma la wax nii. Some comments are very harsh and harassful and provoking. So ma feel ne Gambian bi bugut moromam, bugut boppam, so du mun a bugga boromam. So loo def daal, you don't have to think like a Gambian soo buggee progress. So fa laa wéer nii.
So moo tax nga romba Gambia daal dem Sénégal, takka fa Sénégalais.
Ndig torox buñ ma toroxal foofu, bugguma génn foofu de. Torox buñ ma toroxal moo ma génnee noonu. Yàlla mu ne ma ne déedéet, yow sa plate of food, yow sa palaati lekk nekkul Gambia, Sénégal la nekk. Te gëmuma ne, gisuma ne Sénégalais laa taka wala Gambian. Li ma taka daal jigéen la, jógee si ay julit, nekk julit, may ma ko si kaw condition yi julit.
Léegi raabal ko ñu dégg, raabal ko, raabal ko, raabal ko, raabal ko, raabal ko.
Non, tey du rap, kii tey dama koy woyal. Damay wax ne rap. Daa ma jëli kii. Téléphone yaa, Fa Samba, bul ma tasal sama sëy. Téléphone yaa ngi ring, baa ma ko leb kii ñu ñëw.
Bàyyi ñu ñu dem te may wax ne we're gonna take a short break till we come back with the wife. We're going to pick her. Come.
Waaw, mi ne duma ko tasal sëyam. Kon nag One Pac, yow kenn du la tasal sa sëy. Yow da ngaa def ba mu baax, yaay góor jonge, yaay góor paak. Gambia ku One Pac takut, takatut kenn. One Pac daal mi ne xale ba Jaañ Naar, Jaañ Naar a ko yor. Soo paree daal indil ma Jaañ Naar, ma jàkkaarloo moom, laajte ko Jaañ Naar lan la la pareel tey. Kon nag ba ci kanam.
Thank you very much. Yëpp ak waaw, waaw. Thank you.
Jërëjëf.
Stay tuned, Gambia. Stay tuned. Laal ngeen, laal ngeen laalaake. Laal ngeen laalaake, Gambia. Stay tuned.
Jabar bi de xam naa ne utatut comédien parce que One Pac si biir këram. Macha Allah nag, nekk na artiste boo xam ne ku gëm boppam la, nekk na artiste boo xam ne lu mu bugga dafa dem ba mu jeex. Sooy wax One Pac, ñeneen dañ di wax One Pac dafa rude, ñeneen dañuy wax dafa réew and all that, but man personally, dama believe ne One Pac dafa nekk artiste boo xam ne lu mu bugga daf see dem ba mu jeex. Xoolal si bëti kenn, and loolu la Gambia manqué. Góor jàmbaar, góor fit, góor bu romb Gambia dem takka ba Sénégal, nga xam ne kooku fit rek la am. Mi ne moom nag nekk doomi luwaas, waaye One Pac tey wane na ne góor la, góor jàmbaar, góor fit, góor doole. Kon nag Pac, tey sa bés la, nañ ko bàyyi rek mu dem, after ñu xool lan la ñu am.
Xam nga, wax naa Gambian yi fi, wax naa Gambian yi maa fee kuddal, gëmuñ ko.
Kon nag leer
na. Leer. Man la góor, góor kikir kik.
Bye bye.
Alright, okay, mu ngi record léegi.
Kon nag Gambia, gis ngeen ko, fu mu nekk nii ñu ngi si ngénte, takki.
Yaa, sama gars yi ñu ngi nii.
Waaw, naka ñu ngi si takka bi. Loolu neex na ba noppi. Yéen a gis One Pac dugga si na moom ak seet bu jigéen bi. Nen xool naka la gaay di dugga si. Suñ naataango bi nag moom it mu ngi foofu noonu. Jamono ji Jim Sanyang. Jim, naka nga def?
Doo bokk. Gambia, ñu dem, agsi nañ.
Agsi nañ.
Alright, gars yi ñu ngi nii jaw di yéeg léegi. It's a bit dark, but it's okay, you know. One Pac ñuy dugga. One Pac mu ngi dugga de, mu ngi ñëw. Mu ngi dafa xaw a leen nag, mooy garaawul. Jabaram mu ngi di smile rek, yow. Alhamdulillah. Finally, finally, ñu ngi nii di yéeg. Ñu ngi nii di yéeg. Yeah. Ñu ngi di yéeg léegi, ah. Ñu ngi nii di yéeg, yéeg léegi.
Def loolu. Ngeen a gis.
Ñu ngi nii di yéeg léegi, ah. One Pac mu ngi nii de. Man ni nga baga bi na. Yeah. Alhamdulillah. Jabaram mu ngi nii de. Di seen rek. Gaa ñu ngi nii de di yéeg seen ya. Waaw, Fatima. Fatima, tey fii moom dara yomb, ah, Fatima. Ñu ngi nii léegi di yéeg. One Pac mu ngi nii. Waaw, One Pac mu ngi nii de, ñu ngi yéeg. Fii moom, tey moom dara yomb, ah. Fatima, ñu ngi nii, ah. Waaw.
Waaw, jabar Pac a sol lu pink lele ngeen a gis.
Fatima, gaa yi ñu ngi ne. Masha Allah. We are almost in now, you know. Yeah. Yeah, we are almost in now, you know. Fatima, ah, oh. Gaa yi ñu ngi nii. Alhamdulillah. One Pac mu ngi nii. Fatima? Ok, masha Allah. Fatima, gaa yi ñu ngi nii de.
Waaw, ma ne ko One Pac sa jabaram dafa naan.
Ñoo may wóor. Jigéen ñi ñoo may wóor.
Fatima, Fatima, dégg nga ma, dégg nga ma, dégg nga ma.
Jigéen ñi ñoo may wóor.
Dégg nga, dégg nga lu wax.
Waaw, wàccee gaa bi ba Punda.
Dégg nga, dégg nga lu wax.
Yes, man. Big man.
All right. Fatima, we almost in now. So, One Pac mu ngi nii ak jabaram, ñu ngi nii ak xaritam. So, gars yi, I'm sure si kanam dañu wax ne kii mooy kan ak kii mooy kan. Léegi ñu dem si One Pac.
Waaw, One Pac. Nuyu neen la. Noonu la.
Ini mbara, yeah. So, One Pac. N fele bii, alhamdulillah, m be jaŋ, you know. So, m maŋ a loŋ i la programme a be ɲaadii le, you know. Ala pula, i faŋo moolu ye a loŋ, because Gambia, i bee ye a loŋ. So, pour i faŋo moolu kono ka i ye a loŋ baake, you know. Yeah, sure. Yeah, sure.
Mandinka maka bele, One Pac by Musa Secka, you know.
Yeah.
Yes, bii loŋ na futuu sitoo ti, you know what I mean? Biriŋ Gambia musoolu ye bonto, you know what I mean? Wolu le taa Senegal, so Senegambia connection o loŋ koto, you know.
Sure. Yeah, sure.
So I'm very proud of Gambia Talent TV. Miŋ ye i la personnel o ɲikandi, ka kiŋ nooma, kiŋ haaɲindi. You know what I mean? Saayiŋ jaay bele bota futuu siti dulaa.
Yeah.
Banta be faariŋ. You know what I mean? So, buŋ kono moo bee te duŋ na noo jaŋ. Because niŋ n dunta jaŋ, jaŋ faŋ be corona kono.
Yeah, sure.
So we need space. So musoo niŋ a kee niŋ some few friends wo se soo noo buŋ kono. A fanaŋ finti banta. Yes, na crowd o fanaŋ je, o tabila je, kuwolu fanaŋ na nice. You know what I mean? So, but I'm very happy for Gambia Talent TV, you know.
Yeah.
Bawo itolu ye heart soto fo ka a bondi, fo ka i la moo bondi Gambia ka naa kiŋ nooma fo jaŋ. I'm very proud of Pa Ousman. Thank you very much.
Yeah, sure. Alhamdulillah, man. So, ite duŋ, ɲiŋ kuwo ɲiŋ, a be ɲaadii le, comme, a seewoo niŋ kontaanoo niŋ Gambia niŋ Senegal, i la jaase ɲiŋ, a be fee ɲaadii le, you know?
No, a semboo warata nte bulu saayiŋ de, ŋa a loŋ. A semboo warata nte faŋo le, because nte ye a muta kuu le ne, bari a warata n faŋo bulu le, because musoo la moolu doroŋ, n ko i faŋo ye dulaa je le a be ɲaamiŋ.
Yeah, sure.
Dulaa fandi ɲaamiŋ. So, alhamdulillahi rabbil alamin. Man na musoo.
Yeah, a ko, yeah, so this is the lady, the queen, huh? She's the queen, so she's the queen, right? Yeah.
Yeah, Jim.
Yeah, she is the queen, you know, so.
Xaar leen ma rek, ma ñëw, léegi ma pare. Xaar leen ma, ma pare, 1 minute.
Am na. Am.
Ok.
Yeah.
Yes.
So, One Pac mu ngi nii.
Waaw.
Fatima, léegi yow, il faut nga waxtaan ak One Pac, waaw, nga comprendre.
One Pac. One Pac. One Pac.
No, sorry.
Aha.
One Pac.
Yow tamit yaa si bi. Thank you very much.
One Pac.
Yes.
Seen jaamu Gambia, i bee moyi noo.
Okay.
Duniyaa bee moyi noo, so I don't know.
Ok, m be miŋ fo la Gambia, nañ bàyyi di xeebaate, di xeebante ak diine, xeebaate si seen dunda. You get me? Because Yàlla waxul kenn dara. Xam nga, kuy wone dafay fekk nekkuloo ca. Kuy wax tamit li nga doon dafay fekk doonuloo ko. Yaa ngi understand? Waaye roy du niroo piir. Nañ raxas suñu xol yi. Ñun Gambians, nañ raxas suñu xol yi. Xoolal Sénégal, boy. They embrace me.
Yeah, sure.
You know what I mean?
Yeah.
Why would Gambians be criticizing one another or you criticize and That's very wrong.
Yeah, sure. Yeah, sure.
That's not nice. Man de, I don't care about their criticizing or whatsoever. But, you know what I mean, for further notice, this is what will benefit them and what will benefit people around them.
Yeah.
But at the end of the day, this is not the deal. Let's stop the criticize each other. I'm very glad today, excited, and I run out of words and I'm speechless. You get me? Because I feel blessed and I'm blessed. You know what I mean? Hate it or love it, I'm number one. Because I'm One Pac.
Yeah, sure.
You get me? Wow.
So, Fatima, xam naa dañu dem si jabar bi après, xam nga mu wax ñu, you know, how happy she is today, you know. Hope that's okay.
Waaw, ok, Jim, dina wax One Pac.
Ok, jabaram mu ngi nii, moom tamit xam nga mu wax ñu, moom mooy kañ kan, you know, understand? Mu ngi nii. Fatima, jabaram mu ngi nii.
Madame Seck.
Xam nga di cool rek, di rafet.
Bul toj butaan bi, wàññil caméra bi, lampa gi si kaw. Loolu celebrity la, war nga wax.
VIP la, Fatima, VIP la, VIP la. Ok. Ok, mu ngi nii, ok, waa gars yi.
Waaw, waa Gambie, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waaw.
Ok, ñu wax ñu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Gambie yëpp, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, di leen wax man maay seen jabar, Fatim Diagne, Sénégalais. Léegi dootuma Sénégalais sax.
Sénégalais. Sénégalais.
Non, léegi dootuma Sénégalais sax.
Gambien, ah?
Gambien laa.
Ok, welcome.
Waaw, ndax léegi dugg naa ci Gambien yi. Gambien.
Fatima, léegi ñu jël si One Pac, gis nga, moom kay dafa commencé pare. So we see how best, you know, how best he is today, you know.
Yes.
Xam na moom dafa kontaan ba ëpp, ah. So, yeah, that's right, ah.
Dama leen win.
Ok.
Gambia.
Léegi mu ngi wax, ah.
Ñii pour Gambian girls yi lañ.
Ok.
Bàyyi leen di nopp nit ngir poosam. Si bu ma ñëwee Gambia, mënuma understand. Nekk am an artist, you know what I mean, di def shows, sant Yàlla muy dal, xam nga, xaalis di am, waaye mënuma gis ko xam naa ne suma poos rek ngeen tooba. Man tamit dama leen doon muñal rek ba keroog ca bés ba bu nekk tey. Yaa ngi understand? So yéen ñëpp, by force am na ñu réccu, by force am na ñu ko foogewul, waaye am na ñu foog sax nii la mooy demee si biir corona bi. Waa ji jógee ba Gambia ñëw Sénégal am fi jabar. Sant Yàlla because si am Yàlla ñi ma am booleel, ma fekk ne ñoo ma gën a nite, gën maa Yàlla, gisuñ suma ndey, gisuñ suma baay. You get me? Mais ma seen doom di muslim la ak si kaw am nekk jullit. So maa ngi gërëm famille bi, di leen sant, am di leen delloo njukkal, di leen wax naan jërëjëf. Nijaay am Fatim Njaay teew na, am paa bi mu fi woon, waaye dafa tàngoor, mu ne dafay dem kër, waaye mënuñoo xaar bi. Gambia Talents TV tamit ñu ngi taxaw, and people are watching too and wanting to know what's up.
Yeah, sure.
So I think you can just, you know what I mean, check the family out.
Yeah.
The uncle is there, named Abdul Wahab, you know what I mean, at the Walf TV.
Yeah, sure.
Working at Walf, I don't know. I mean, so
One Pac, dinaa bëgg a wax ak soxna si tuuti, baalal leen ma rek ma wax ak soxna si.
Dégg nga?
Dama bëgg a wax ak jabari One Pac, may ma tuuti rek ma wax ak moom.
Ok, mu ngi nii.
Fatim, naka nga?
Mu ngi nii VIP.
Hello, Fatim.
Naka mu?
Ana Madame Secka?
Mu ngi nii.
Madame Secka, ma bëggoon a xam rek, fan nga xamante One Pac?
Allo, nga lan? Allo?
Dégguma, eh?
Ma ne fan la xamante One Pac?
Yéen fan la xamante One Pac?
Ma xamante One Pac. Waaw, sama liggéeyukaay laa ko xamee. Allo?
Waaw,
waaw, waaw, waaw.
Waaw, sama liggéeyukaay laa ko xamee, muy nit ku baax, di jullit.
Waaw.
Boo, naka la One Pac doxaane?
Ah?
Naka la One Pac doxaane?
Sorry?
Ma ne naka la ko One Pac doxaane?
Waaw, waaw.
Mu ne One Pac comme naka la comme
Non, pourtant génnuñu nag, génnuñu lu yàgg rek, génnuñu matul sax 3 jours, génnuñu. Daf ma gis, wax ma bëgg-bëgg. Ah, ma xam ne jigéen laa te taaru jigéen sëy. Ma boole ko ak sama, ma yóbbu ko sunu kër, samay famille, sama nijaay wax ak moom ne moom soxlawul xeet, taamuwul xeet, moom daal na nekk jullit rek. Waaw. Mu daal di koy may jabar.
Yow loo gis ci One Pac? Ma ne ko loo gis ci One Pac?
Eh?
Lu mu gis ci One Pac?
Mais yow, lu la gis yow One Pac?
Lu ma gis ci moom? Xanaa cof bu Yàlla roof.
Yàlla roof te mu baax. Waaw, moom am yërmande ci jigéen, bëgg ma torop. Waaw, looloo tax ma dugg ci moom.
Waxtaan nga ak ay waajuram?
Yeah, that's okay, right?
Ma ne na waxtaan nag ak ay waajuram.
Okay, sure. That's yeah. Okay, Fatima. Okay, kii mooy nijaayam bi. Léegi da ngay waxtaan moom rek, mu waxtaan moom moo kan na, dégg nga.
Waaw, Jim, ñu bàyyi la nga wax ak moom.
Fatima.
Waaw, waxtaanal ak ñoom, Jim, demal, demal, ñu ngi laa déglu.
Waaye mu ngi ni, yow yaay kan? Dama bëgg a ñëw Gambie yëpp xam na yow yaay kan yow.
Waaw, man maa ngi tudd Abdourahmane Wane, ñu gën ma xam ci sama tur artistique ci xam la message ma nekk nijaayu Fatim, bokk ak yaayam ñu ñu jur. Donc nekk artiste, nekk manager, di liggéey aussi ci communication dans le milieu artistique ak le milieu aussi de la gestion. Donc voilà, maay nijaayu Fatim, nekk en même temps nijaayu One Pac aussi, yor tamit ay affaire am fii ci Sénégal ak environ bi. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Gambia, di nuyu aussi moroom artiste am yi nekk foofu ak famille bi ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw tey pour seet si ko, gis ko ci biir famille am. Donc famille in love, bien sûr, ay gorom, ay mbokkam, ay nijaay jabaram, ay rakku jabaram, ay jëkkëru rakku jabaram. Donc ñoo ngi leen di nuyu yéen tamit, di leen dalal, di leen wax ne ñun ñooy famille bi, ñun ñooy ñaari famille yëpp, parce que ni ma nekkee nijaayu Fatim noonu laa nekkee nijaayu One Pac, parce que ki bëgg sama jarbaat, sama jarbaat la. Donc en gros li ñu mën a présenté woo te aussi li tax ñu may ko jabar aussi, dañu xam ci milieu bi mu nekk ci di ci évoluer. Ñu gis ci moom it ay jikko yoo xamante ni yu dëggu la, mu nekk artiste, bëgg suñu jarbaat, ñu may ko ko tout simplement parce que damay considérer rek ne Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie. Donc comme doomu Gambie la ñëw fii, amu fi ndey, amu fi baay, dañu taxaw ci taxawaayu ndey ak baay, def comme si suñu mbokk la, ñu may ko. Biñ ko mayee, dugal nañ ko ci suñu bopp, dugal ko ci suñu famille, dugal ko ci suñu mbokk, boole ko ci suñu bopp, parce que noonu lañ ko jàppee. Benn bopp la, ñu mënu ko xar ñaar. Kon donc bu ñu gisee ko jógee Gambie bëgg soxna, donc yoon la ñu may ko soxna. Looloo tax ma jël décision may ko Fatim ci diir bu gàtt, parce que man tamit ci dëgg rek laay dox. Lu ma nekk nekk artiste, lu ma nekk nekk ndaw tamit, am na yoon boo xamante ne moom laa jël, te yoon boobu bu ma ci nekkee dama war a xool bu baax li may def. Noonu laa xamante moom, mu indi ko, présenté ma ko, may waxtaan ak moom, di échanger ak moom ci art, ci culture, ci aussi ci mbokk, ci nit ak nit. Donc ci laa xam ci lu bëri ci moom, ma jox ko sama rak sans regret, may ko sama jarbaat, jox ko ko, dénk ko. Donc noonu la demee situation bi ñëw. En plus aussi ñu yor ay bagages am fii ci Sénégal ci wàllu studio enregistrement, direction artistique ak management aussi ci biir Sénégal bi. Donc noonu la demee.
Merci. Léegi après yow, loo ma sa wax bi ak diggante Sénégal ak Gambie, yow léegi moom xam naa Gambie ak Sénégal léegi xam naa léegi yëpp benn la. Léegi moom amul benn sax kii Sénégal kii Gambie la. Xam naa léegi moom c'est bon, Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie.
Man dama mës considérer ne Sénégal bi ba rek, man moom laa jàpp ba léegi moo continuer ba foo indépendance ba gis moment bi nga xamante ne ñoo ngi wax. Dama jàpp ne Sénégal bi la, benn peuple la. Ci tur Seck ak en Gambie, nga ñëw Sénégal nga gis Seck, nga gis Guèye Gambie, nga gis Guèye fii, nga gis Diallo Gambie, nga gis Diallo fii, waa ji, tout ça sant boo gis Sénégal yaa ngi koy gis Gambie. Benn ñaari dëkk la, mais benn peuple la au juste. Donc man différence boobu dama ko jeexal bu yàgg. Pour confirmer loolu moo tax ma may ko sama jarbaat, parce que ça va élargir la famille, dina gën a yaatal famille bi, dina gën a aussi yaatal link bi, dinañu aussi gën a permettre que bu nekkee fii Gambien seen xel di dal, que mu am ñu koy taxaw fii. Bu nekkee Gambie ñun suñu xel dal, parce que dinañ am tamit ñeneen ñu ko taxaw foofu. Donc ñun différence bi dàq nañ ko bu yàgg.
Bi mu ñëwee xooluñu dara, dañuy taxaw taxawaayu kilifaam rek may ko soxna.
Xam naa te moom da nga kontaan di bég, di sa sant Yàlla.
Waaw, bég naa, mais te maa ngi bég naa ci moom, yàgg na, mais ci yéen laa gën a bég, parce que aussi ça montre que ne yéen a ngi koy topp ci li muy def, yéen a ngi gëstu ci li mu nekk. Kon bu ngeen ñëwee pour xam famille bi mu dugg, kon aussi ñun mbégte bi day gën a yaatu, day gën a yaatu. Dañu am maanaam xol bu neex, xol bu sedd buy mbégte ak bànneex ci tey yéen ñëw fekk si ñu, seet si ñu, ñu mën a échanger ak yéen, parce que ñun tamit bëgg nañu suba ñu ñëw Gambie ñu yaatal. Kon doomu Gambie bu ñëwee Sénégal, ñun li ñuy njëkk def moom mooy ñu yaatal ko, ubbi ko, taxawu ko ba nga xamante ne du xalaat, du am stress ne Gambie manqué na ko. Loolu lañu fi taxawee.
Merci, merci, merci bu baax Fatima. Suñu nijaay bi wax na ba pare. Léegi il faut ñu delloo si One Pac bi, instant mu ngi naan ay boisson, di lekk ay feri. So il faut ñu delloo si moom, ñu waxtaan ak moom bu baax a baax a baax. One Pac mu ngi nii, Fatima.
Fatima dafa dem change.
Il faut ma toog quoi. Ok, Fatima, One Pac mu ngi nii de. Mu ne queen bi dafa dem pour simi di solowaat. So One Pac, il faut te moom il faut nga waxtaan ak gars yi quoi, pour gars yi understand.
waaw. Waaw.
Baax, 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 baax.
Waaw, saa yi dem na change because am lu solo na xam naa xal naa xejam.
Waaw.
Foog mu change, celebrity la, so foog mu change mu ñëwaat, génne, gën a génn fu nooy, xam nga, gën a jongewaat, ñu beesalaat ko. Fii dara du fi màgget, because du màgget xewu fi. Waaw, mbiri coow mu Yàlla roof la rek. Waaw, ku ko bañ kama bañ a pare. Waaw, so lii mooy loolu. Anyway, fii lu ma ne Gambian wala Sénégalais laa taka, fii naa ne am jigéen laa taka, julit naa men koo xam ne musuma déeta moom. Dama ko gisee si job am nice, mu nice be ma dem wax ko suma boppam, mu ne ma ne suñu njëkk ak teraanga ak fula fayda, ñu dem si suma kër, ñu dem si waa këram bi, xam nga, ñu wax ma luy seen wargal ak luñ soxla si góor, xam nga, waaw, ñu def ko, ñu execute ko. Fat Samba, diir baa ngi nii. Léegi tey ndey mbira bi génn. Yaa ngi understand? Kon foog mu ceeñaat, ceeñaat, waaw. You get me? Waaw. So for now, we want to take the good break. We bring the bigger, bigger light to make it more bright so we all can see proper.
Yeah, yeah. Fatima.
Go fine.
Fatima, ok, xam naa léegi, we just have, yeah, front line. Ok, Fatima. Yeah, sure. Fatima. Yeah, maa ngi nii, you know, this guy One Pac mu ngi nii. Okay.
Ana
Fatima. Ah?
Lekka yi.
Léegi ñu ngi nii, fii moom lépp muy fii. Léegi ñu ngi nii. Yu bëgg a sax ni. So, bii moom is starter, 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 you know. Bii moom starter, starter, you know. Yeah. Fii moom starter, you know, so xam naa dañoo dem si biti, dem woon yeneen lekk quoi. So, léegi ñu ngi nii.
Ma ne ko table.
Ah?
Table bi nice na.
Yeah, One Pac mu ngi fi. Sama gaay. Fatima. Ok, maa ngi nii. Kii dafa dem pour sol suñuy waat. Mu ngi nii di ñëw, you know, Fatima. Waaw, léegi dafa suñu pare, léegi mu ngi nii di toog. The queen and the king is back again in Ok, Fatima. Simi la. Pare, dafa simi. Solowaat ko, mu ngi nii di toog. You know, Ok. Fatima mu ngi nii ak you know, da nga simi.
Ma ne ko bii.
Mu solo waat. Ok, mu ngi nii. Gis nga?
Waaw.
Dafa def na ba mu naan.
Sol Wally, you know, mu ngi nii toog ak One Pac, you know. So léegi, no, bu neex, nice, cool. Dama kontaan ak bëgg, ah. Léegi, est-ce que da nga pare, you know, pour si Gambia?
Waaw, waaw. Corona bi moom tijjee. Moom frontière bi tijji may ñëw.
Waaw.
Frontière bi tijji may ñëw. Gambie sama dëkk.
Fatima. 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 Fatima.
Yeah.
I hope you're getting this guy, that's all.
Yes.
Yaa may dégg, ah?
Waaw, man laa dégg, ah. Waaw, man laa dégg.
Nice, nice, nice.
Léegi wan ñu soxna si xarit bi gis gaay.
Ah?
Wan ñu soxna si xaritam gis gaay.
I'm not getting you loud and clear, please.
Ma ne wan ñu xaritam ñu gis leen.
Wan la askan bi.
Waaw.
Yeah. Fatima.
Waaw. Hello?
One Pac.
No, bulu no, drop duma.
Waaw, seen collègue bi moom mu ngi foofu Sénégal.
Fatima, léegi ñu dem si xarit yi, ah. Léegi kii moo nekk xaritam bi, ah, après ñu dem si keneen, ah. N'est-ce pas? Ok. Ok. Ok, léegi da ngay wax ak gars yi, dégg ngeen ko, léegi yow kan?
Asalaamaaleykum waa Gambia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Man la Yaa Fatou Mbodj, kumpaañu Fatou Diagne. Dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax moom tamit, neex a jàppale, neex a bëgg. Moussa baax na, One Pac baax na, mais Fatou tamit nit la, baax la. Wax dëgg neex Yàlla, ku bëgg ay mbokkam, respecté leen, fonk leen. Kon li mu am ne man damay wax ne sens dama leen di ñaanal Yàlla seen diggante, yal na leen Yàlla gën a jiboole, Gën leen a boole diggante Sénégal ak Gambie tamit, jàmm ji nga xamante ne macha Allah ñoom yokk nañ ko ci, Yàlla na gën a ritax rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi wax Gambie yëpp jërëjëf, macha Allah.
Léegi yow loo gis no Musa ak jabaram bi?
Lu ma gis
moom seen nobaat ak seen yéene ak seen
Waaw, bëggante rek, xam nga àddina lépp mbëggeel la, parce que Yàlla sax ci bëgg la tabaxee àddina bi. Kon bu fekkee Yàlla boole na leen ci mbëggeel, dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla lafal leen ca. Waaw, loolu rek lañ leen di ñaan.
Xam naa te moom da nga kontaan yu bari, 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 bari.
Waaw, kontaan naa moom, sama xol seet na, parce que lii nii xaaroon nañ ko bu yàgg yàgg, ndax nit bu la Yàlla booleeg moom ngeen ànd ci ngor ak ci diine, ba Yàlla defal ko sutura, defal ko barke, may ko nag mu am ngor toog ba gis waaju baax mu ñëw bëgg ko, danga ko koy yéene. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Seen mbëggeel gi daal dañuy ñaan Yàlla rek mu law ba faaw. Waaw, àddina yëpp xam ne ñu ngi dund ci nobel.
Léegi yow noo waxee diggante Gambie ak Sénégal, seen jaamante nii, noo gisee?
Waaw, diggante Sénégal Gambie nag yàgg nañoo dégg ñuy wax ne benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Man damay jàpp ne sëy bii nga xamante ne Yàlla dugal na ko ci tamit day dëggal rek ne diggante Sénégal ak Gambie benn la, ndax kenn xamut, Yàlla rek moo xam. Moussa xamul Fatim fu mu juddoo, Fatim xamul fu Moussa juddoo, waaye Yàlla boole na leen, ki nekk doomu Gambie, ki nekk doomu Sénégal. Kon nag diggante bi dañuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla gën a ritaxal Sénégal ak Gambie, frontière sax bañ cee amati lool.
Non, non,
waaw, bu ñu bëggee dugg dugg, bu ñu bëggee génn génn. Waaw. Loolu rek la nag.
Dindi naa frontière. Dindi naa frontière.
Frontière amatu fa.
Ok, mu ñëw si kan, yaay kan, nga bëgg nga waxee si ñoom Gambie, gars yi dégg la, yaay kan ci kii?
Waaw, man maay Kibe. Man ak Fatou ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi nuyu waa Gambia, di leen ziyaare, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm itam, di leen sant, ndax romb nañ ci buntu kër yu bëri, ñu fëgg suñu buntu kër. Kon ñun dañuy sant di gërëm, te dañ ne woon gan ganale ak teral mu dem. Vraiment.
Te
Te suñu chéri bi toppatoo nañu, teral nañu, taxawuñu itam ci côté bu nekk, ndax fekk na Fatim fii, mu ñëw jëlal ñu ko, téyel ñu ko téye bu rafet. Kon dañ koy ñaanal Yàlla taxawu ko moom tamit, sàmm ko, aar ko, lépp lu mu yóotu Yàlla jottali ko ko, te Yàlla taxawuñu. Yàlla nañu cat seexlu itam, ndax ñun ñëpp ci sëy bi lañu bokk. Waaw, ndax mbokk tamit ci sëy bi la bokk, ñun ñëpp ci sëy bi lañu bokk. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla na cat seexlu sëy bi, Yàlla jàpp ñu, jàppale ñu, sàmm ñu, aar ñu. Maa ngi ñaanal tamit sama jëkkër ji, lu mu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defaral, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baye Niass. Man daal sama kàddu du bëri, bëri na sax, waaye maa ngi
jégalu. Non, bëri na, xam naa da nga kontaan
ak si gaay. Mënuma wax bu bëri, mais kii ku baax la, ku ñu jàppale la ci côté yëpp, te ku am sutura la, ku am jom la, sama xarit la, ku ma bëgg la, ku ma yërëm la.
Ah, ñu ngi ko yóbbu de Gambie.
Ah, bëgg naa mu dem, mais jëkkër ji sama xarit la laa wax. Ku ma bëgg la man, dama ko wóolu. Bi mu ñëwee fii nee naa ko man de dama laa wóolu, may naa la Fatim, nag ma ko jàppal bu baax te nga xoolal ma ko, mu ne ma waaw. Sénégal yaa moom jàmm rek laa ci gis. Waaw, yéen moom ay jàmbaar ngeen moom, ñun dañ leen yàgg bëgg moom. Fi mu toll nii moom amul ay kii soose la, kii danaan koota nante, kii naan tanante, déedéet, ñun ñëpp benn lañu moom. Léegi moom ñun ñëpp benn lañu,
macha Allah. Macha Allah.
Waa Sénégal, ma ne ko One Pac nga waa Sénégal. Jim, kii ko Sénégal.
Ñu am beneen xarit bi, I think they are all sister. Ok, Maga mu ngi nii pour moom tamit xam nga mu wax kàddu quoi. Ok, mu ngi nii, yaay kan?
May Biti Diagne.
Dégg ma?
Biti Diagne.
Ok.
Waaw, li ñu xam ci Fatim mooy lu rafet. Waaw, nekk nañu suñu yaay gaañu, mais teewul lu rafet rek la ñuy ji. Rek lu rafet di ñu conseiller mooy loolu. Waaw. Baax, amul benn problème. Mësuñu jote.
Kenn xamewuñu histoire. Foo ñu fekk kaf ree moom lañu xam. Mu nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Mu nekk sës ci ñun rëkk te duñu rëkk. Waaw, amuñu moom benn xaar ma yàlla. Moussa ñëw takk ko ci farata Yàlla sunu Muhammad, mooy moom it mu nekk ku baax. Mu nekk ku baax koo xam ne uuf na ñëpp, uuf na ñëpp daal.
Mais déggul de, moom déggul olof, parce que il faut nga wàññi sa olof tuuti, no, mu mën a comprendre lu wax ni.
Ok.
Sa waay déggul olof bu baax.
Moussa, kii moo la gën a, kii léegi dafa lii de, dafa jonge de.
Ok, waaw.
Aka jonge. Mais kii léegi dafa jonge, léegi dafa olof la. Léegi olof la, léegi dafa jonge.
Macha Allah.
Waaw, Fatim nekk nit koo xam ne ku neex a yor la. Waaw, ku neex a yor la. Moussa tamit baax. Xam nga, ñëw oyof, neex, ànd ak ñun. Ñuy sonal ko te tamit da koy nangu. Da koy nangu moom, mënuma wax nag.
Léegi sa waay moom mu ngi dem Gambia léegi, loolu noo gisee?
Ah, ñun ragaluñu loolu.
Ragaluñu loolu.
Non, non, ñun duñu ànd ak, dañ naan dañoo ragal defet, moo tax duñu ànd ak jéeg bu amul fenn. Ñun ragaluñu loolu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ñun ragaluñu loolu.
Ok, Fatima, léegi ñu toog si big man bi, One Pac, léegi nag moom xam naa jëm mu ngi wax sànq, waaw, mu ngi nii de, di wax. Mu ngi nii, Fatima, mu ngi nii moom Pac. Waxtaan moom.
Waaw, Pa Samba, waa ma waa Gambia ñu ngi ñëw. Ñoom dañooy wàccee zéro, ñun dañooy pondal. Get me? Corona gi la sax. Am luñ nar, mënuñ koo def yëpp. Waaye sant Yàlla, ñu ko ñëw complete foofu. Ku bañ teew, ku bugga teew. Li ndogali Yàlla la, kenn mënu si dara. Xanaa ma ne leen amin ne ku si kontaan da ngay am mbégte rek balaa ñetti fan. Ku si bon xol tamit ndeysaan, sorry. Si wàllum ndeysaan bi ngay bokk. Neen bàyyi di criticize ak
One Pac.
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg a xam?
Non.
Yow ak Fatim tey, kan mooy mun moromam? Xam naa ne góori Gambia jóge ne, rawatina nag yow. Waaye Fatim, nu ma ko déggee, dafa mel ne xale bi daal dem na ba zéro.
Waaw, kan mooy lan moromam?
Kan mooy mun moromam?
Kuy mun moromam?
Waaw.
Ñun daal maçon la ak constructor. Maçon bi dafay def booram, architecte bi jox design bi. So mënuñoo dem bàyyi, kenn mënut a dem bàyyi morom gannaaw. Li ñooy def daal mooy dañooy def dem baax, tabax dem kawe. Waaw, fa lañ em. Maçon la ak contractor.
One Pac, jox ma
Ñoom dañooy dóor 50-50.
Jox ma soxna si ma wax ak moom.
Ma jox la phone bi nga wax ak moom.
Waaw. Madame Secka.
Madame Secka, uyu.
Ana Madame Secka? Waaw, ba léegi rek ñu ngi si takki One Pac bi, teel a takka bi ko jabari celebrity, celebrity la. Madame Secka.
Waaw.
Madame Secka, dama bëgg a wax tey naka nga nar a defee guddi bi, parce que One Pac wax nañu lu bari. Mi ne danga jonge, danga mun sa boor. Ñu bëgg a xam rek tey naka nga reyee xale bu góor bi.
Waaw, pare naa ko, man pare naa ko. Waaw, am naa sama cumikaay, waaw, ak samay feem. Xam nga Sénégal moom, boo ko waxee rek wax feem. Waaw, jigéenu Sénégal moom, jonge ci ñoom la fekk baax. Waaw, man pare naa sama bopp, samay mbokk pareel nañu ma. Waaw, xam nga nag kuy dem guerre doo wax say arme. Arme yaa ngi ci biir néeg ba rangé.
Ahankañ. Ma ne ko ahankañ. So yow kañ ngay ñëw Gambie? Kañ la sa ay goro di la gis?
Waaw, corona bi rek lañuy xaar. Bu jeexee rek, xam naa ci mois prochain rek daa ñëw, incha Allah. Mois prochain rek daa ñëw Gambie, fekk frontière bi ubbeeg yooyu.
Wax nga sa ay goro?
Waaw, xamante naa ak ñoom, damay dégganteeg ñoom chaque jour. Damay dégganteeg ñoom.
Naka la mère feel bu mu waxee ak yow? Naka la yaayam?
Allo?
Lan mooy sa réaction? Lan mooy réaction yi yaayam bu mu Bi nga waxee moom xam ne ne yaayam Wala.
Yaayam. Yaayam baax, yaayam dafa baax, seen waa kër dañoo baax, yaayam daf may woo chaque jour di ma nemmeeku. Maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu yaa bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba ñu tasa, ba ñu fekkante Gambie. Chaque jour damay déggante ak moom.
Mbaa mun nga tooga?
Ah?
Ma ne na mbaa mun nga tooga rek.
Dégg ma?
Ma ne mbaa mun nga tooga?
Dégg ma?
Ma ne mbaa mun nga tooga, tooga?
Laaj togg. Kuddoo damm sama loxo bi.
Déedéet kay.
Kuddu moo damm sama loxo bi, su ma ñëwee dinaa leen toggal ba mu neex.
Ah kay.
Togg rek laa amal.
Jeex na. Waa léegi fóonal sa jëkkër ñu xool. Dama bëgg nga fóon One Pac.
Ah?
Dama jëlal caméra bi ñu teg ko seen kaw, nga fóonal ma sa jëkkër ñu xool.
Neera naa la ko.
Ay. Ay. Ay.
Yow xanaa fóon bi daa metti. Ñu ngi am ay puso.
Ay.
Waa léegi One Pac, dama bëgg yow nga fóon ko ñu xool.
Dama càng, dama càng. Fóon bi dafa rey suma wan benn boor. Dama càng. Xanaa mu activate ma si beneen bi, ma mun a move.
Waa léegi na la activate, wax ko mu activate la.
Wate ñëwal nii suma beneen wet bi mun a maase, ma mun a maase. Wate ñëwee leen nii ma mun a maase. Wate ñëwee leen nii ma mun a maase, mënuma def dara. Ay!
Man One Pac dina rey Gambie. Oh.
Waaw, waaw. Waaw, activate na, waaw. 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 Waaw, maa ngi cool. Aha.
Waaw, léegi One Pac, den bëgg a xam sa jonge, yow it fóonal sa jabar.
Man rek.
Waaw.
Man suma jonge nga bëgg a xam.
Waaw, fóon ko ñu xool.
Waaye Fa Samba, siboo suma jonge.
Dama bëgg nga fóon sa jabar, moom wane na jongeem, dafa mel ni daal madama la mun.
Uyu ma, lii lu ma lew la, uyu ma, lii lu ma lew la. Ma bànneexoo si tiyaabo, ma naxaroo si tiyaabo, man rek ay fóon.
Baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen gërëm itam, di leen
Noo waxee diggante Gambie ak Sénégal, seen jaamante nii, noo gisee?
Waaw, diggante Sénégal Gambie nag, yàgg nañoo dégg ñuy wax ne benn
Ñaanal Yàlla taxawu ko moom tamit, sàmm ko, aar ko, lépp lu mu yóotu Yàlla jottali ko ko, te Yàlla taxawuñu. Yàlla nañu cat seexlu itam, ndax ñun ñëpp ci sëy bi lañu bokk. Waaw, ndax mbokk tamit ci sëy bi la bokk, ñun ñëpp ci sëy bi lañu bokk. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañ cat seexlu sëy bi, Yàlla jàpp ñu, jàppale ñu, sàmm ñu, aar ñu, daraja Nabi Mustafa. Maa ngi ñaanal tamit sama jëkkër ji, lu mu bëgg rek Yàlla na ko Yàlla defaral, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baye Niass. Man daal sama kàddu du bëri, bëri na sax, waaye maa ngi
jégalu. Bëri na, xam naa da nga kontaan.
Waaw, si gars yi. Mënuma wax bu bëri, mais kii ku baax la, ku ñu jàppale la ci côté yëpp, te ku am sutura la, ku am jom la, sama xarit la, ku ma bëgg la, ku ma yërëm la.
Ah, ñu ngi ko yóbbu de Gambie.
Ah, bëgg naa mu dem, mais jëkkër ji sama xarit la laa wax. Ku ma bëgg la man, dama ko wóolu. Bi muy ñëwee fii nee naa ko man de dama laa wóolu, may naa la Fatim, nag ma ko jàppal bu baax te nga xoolal ma ko, mu ne ma waaw. Sénégal yaa moom jàmm rek laa ci gis. Waaw, yéen moom ay jàmbaar ngeen moom, ñun dañ leen yàgg bëgg moom. Fi mu toll nii moom amul ay kii soose la, kii danaan koota nante, kii naan tanante, déedéet, ñun ñëpp benn lañu moom. Léegi moom ñun ñëpp benn lañu,
macha Allah.
Macha Allah. Nga waa Sénégal, ma ne ko One Pac nga waa Sénégal. Jim, kii ko Sénégal.
Ñu am beneen xarit bi, I think they are all sister. Ok, Maga mu ngi nii pour moom tamit xam nga mu wax kàddu quoi. Ok, mu ngi nii, yaay kan?
May Biti Diagne.
Dégg ma?
Biti Diagne.
Ok.
Waaw, li nga xam ci Fatim mooy lu rafet. Waaw, nekk nañu suñu yaay gaañu, mais teewul lu rafet rek la ñuy ji. Rek lu rafet di ñu conseiller mooy loolu. Waaw.
Baax, amul benn problème. Mosuñu jote. Xame kenn xamewuñu histoire. Foo ñu fekk kaf ree, moom lañu xam. Mu nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Mu nekk sës si ñun rëkk te duñu rëkk. Waaw, amuñu ak moom benn xaar ma Yàlla. Moussa ñëw takk ko ci farata Yàlla sunu Muhammad, mooy moom it mu nekk ku baax. Mu nekk ku baax koo xam ne uuf na ñëpp, uuf na ñëpp daal.
Mais déggul de, moom déggul olof, parce que il faut nga wàññi sa olof tuuti, no, mu mun a comprendre lu wax ni.
Ok.
Sa waay déggul olof bu baax.
Moussa, kii moo la gën a, kii léegi dafa lii de, dafa jonge de.
Ok, waay.
Aka jonge. Mais kii léegi dafa jonge, léegi dafa olof la. Léegi olof la, léegi dafa jonge.
Macha Allah.
Waaw, Fatim nekk nit koo xam ne ku neex a yor la. Waaw, ku neex a yor la, Moussa tamit baax. Xam nga, ñëw oyof, neex, ànd ak ñun. Ñuy sonal ko te tamit daf koy nangu. Da koy nangu, moom mënuma wax nag.
Léegi sa waay moom muy dem Gambia léegi, loolu noo gisee?
Ah, ñun ragaluñu loolu.
Ragaluñu loolu.
Non, non, ñun duñu ànd ak, dañ naan dañoo ragal defet, moo tax duñu ànd ak jéeg bu amul fenn. Ñun ragaluñu loolu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ñun ragaluñu loolu.
Ok, Fatima, léegi ñu toog si big man bi, One Pac, léegi nag moom xam naa jëm mu ngi wax sànq, waaw, mu ngi nii de, di wax. Mu ngi nii, Fatima, mu ngi nii, moom Pac, waxtaan moom.
Pa Samba, waa ma waa Gambia, ñu ngi ñëw. Ñoom dañooy wàccee zéro, ñun dañooy pondal. Get me? Corona gi la sax. Am luñ nar, mënuñ koo teg yëpp. Waaye sant Yàlla, ñu ko ñëw complete foofu. Ku bañ teew, ku bugga teew. Li ndogali Yàlla la, kenn mënu si dara. Xanaa ma ne leen amin ku si kontaan da ngay am mbégte rek balaa ñu fan. Ku si bon xol tamit, ndeysaan, sorry. Si wàllum ndeysaan bi ngay bokk. Neen bàyyi rek di criticize ak
One Pac.
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg a xam?
Non.
Yow ak Fatim tey, kan mooy mun moromam? Xam naa ne góori Gambia jóge ne, rawatina nag yow. Waaye Fatim, nu ma ko déggee, dafa mel ne xale bi daal dem na ba zéro.
Waaw, kan mooy lan moromam?
Kan mooy mun moromam?
Kuy mun moromam?
Waaw.
Ñun daal maçon la ak constructor. Maçon bi dafay def booram, architecte bi jox design bi. So mënuñoo dem bàyyi, kenn mënut a dem bàyyi morom gannaaw. Li ñooy def daal mooy def dem baax, tabax dem kawe. Waaw, fa lañ em. Maçon la ak contractor.
One Pac, jox ma
Ñoom dañooy door 50-50.
Jox ma soxna si ma wax ak moom.
Ma jox la phone bi nga wax ak moom.
Waaw. Madame Secka.
Madame Secka, uyu.
Ana Madame Secka? Waaw, ba léegi rek ñu ngi si takki One Pac bi, teel a takka bi. Ko jabari celebrity, celebrity la. Madame Secka.
Waaw.
Madame Secka, dama bëgg a wax tey naka nga nar a defee guddi bi, parce que One Pac wax nañu lu bari. Mi ne danga jonge, danga mun sa boor. Ñu bëgg a xam rek tey naka nga reyee xale bu góor bi.
Waaw, pare naa ko, man pare naa ko. Waaw, am naa sama cumikaay, waaw, ak samay feem. Xam nga Sénégal moom, boo ko waxee rek wax feem. Waaw, jigéenu Sénégal moom, jonge ci ñoom la fekk baax. Waaw, man pare naa sama bopp, samay mbokk pareel nañ ma. Waaw, xam nga nag kuy dem guerre doo wax say arme. Arme yaa ngi ci biir néeg ba rangé.
Ahankañ. Ma ne ko ahankañ. So yow kañ nga ñëw Gambie? Kañ la la sa ay goro di la gis?
Waaw, corona bi rek lañuy xaar. Bu jeexee rek, xam naa ci mois prochain rek daa ñëw, incha Allah. Mois prochain rek daa ñëw Gambie, fekk frontière bi ubbeek yooyu.
Wax nga sa ay goro?
Waaw, xamante naa ak ñoom, damay dégganteeg ñoom chaque jour. Damay dégganteeg ñoom.
Naka la mère feel bu mu waxee ak yow? Naka la yaayam?
Allo?
Lan mooy sa réaction? Lan mooy réaction yi yaayam bi nga waxee moom, xam ne ne yaayam Wala?
Yaayam. Yaayam baax, yaayam dafa baax, seen waa kër dañoo baax, yaayam daf may woo chaque jour di ma nemmeeku. Maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu yaa bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ba ñu tasa, ba ñu fekkante Gàmbi. Chaque jour damay déggante ak moom.
Mbaa mun nga tooga?
Ah?
Ma ne na mbaa mun nga tooga rek.
Dégguma.
Ma ne mbaa mun nga tooga?
Dégguma.
Ma ne mbaa mun nga tooga, tooga?
Laaj togg. Kuddoo damm sama loxo bi.
Déedéet kay.
Kudd moo damm sama loxo bi, su ma ñëwee dinaa leen toggal ba mu neex. Togg rek laa amal.
Jeex na. Waa léegi fóonal sa jëkkër ñu xool. Dama bëgg nga fóon One Pac.
Ah?
Dama jëlal caméra bi ñu teg ko seen kaw, nga fóonal ma sa jëkkër ñu xool.
Neera naa la ko.
Ay. Ay. Ay.
Yow xanaa fóon bi daa metti. Ñu ngi am ay puso.
Ay.
Waa léegi One Pac, dama bëgg yow nga fóon ko ñu xool.
Dama càng, dama càng. Fóon bi dafa rey suma wan benn boor. Dama càng. Xanaa mu activate ma si beneen bi, ma mun a move.
Waa léegi na la activate, wax ko mu activate la.
Wate ñëwal nii suma beneen wet bi mun a maase, ma mun a maase. Wate ñëwee leen nii ma mun a maase. Wate ñëwee leen nii ma mun a maase, mënuma def dara. Ay.
Man One Pac dina rey Gambie. Oh.
Waaw, waaw. Waaw, activate na, waaw. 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 Waaw, maa ngi cool. Aha.
Waaw, léegi One Pac, den bëgg a xam sa jonge, yow it fóonal sa jabar.
Man rek.
Waaw.
Man suma jonge nga bëgg a xam.
Waaw, fóon ko ñu xool.
Waaye Fatou Samba, si boo suma jonge.
Dama bëgg nga fóon sa jabar, moom wane na jongeem, dafa mel ni daal madama la mun.
Uyu ma, lii lu ma lew la, uyu ma, lii lu ma lew la. Ma bànneexoo si tiyaabo, ma naxaroo si tiyaabo, man rek ay fóon.
Gisun ko, gisun ko. Gisun, gisun.
Waaw.
Gisun.
Waaw.
Delul, delul.
Waaw. Pare naa. Pare naa.
One Pac, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak askan bi. Fu mu nekk nii suñu time bi jeex na tàkk.
Waaw, thank you very much, Gambia Talent Promotion. Maa ngi sant Yàlla ak mbokki Fatim yi, di sant suma yaay, di ko gërëm, xam nga. Ndi su toroxalee doomi jàmbur, xam nga, du ma mën a am jàmm ba am alal fu ma mun di nekk. Yaa ngi ko understand? Ndi Olof yi ne ku tooga doomi jàmbur yekka sa doom. So suma yaay ku baax la, loolu dama am taranga bu ma am si dëkki jàmbur nii ba am fa jabar, xam nga, yëpp a ngi nice. So li ma leen a wax rek, waa Gambie ak waa Gambia ak Gambian parents, try leen ngeen baax ak doomi jàmbur yi pour seen doom yi mun a am jaama si biti. Soo demee Europe o fu mun di nekk, Gambian boys and girls are suffering. Ndik seen gannaaw yi den yaaxa doomi jàmbur, toroxal doomi jàmbur yi. So foog ñu yekka seen doom. Suñ génnee ngeen koy xam. Yaa ngi understand? Xanaa bëgg leen a nekk am doom yu mel ni man o gën ma sax. Try leen ngeen baax daal. Man daal baax laa leen ay digal, boy. Te baax laa leen ay dénka tamit. You know? Yes, te Pa Ousmane tamit maa ngi ko gërëm di ko sant ak Gambia Talent TV yëpp ak staff si ñëpp, suma waay leen. Thank you. Jeex na.
Waaw, jërëjëf One Pac. Ñu bàyyi suñu naataango bi di Z, moom mu tàggatoo ak askan bi as well. Hello, Pac. Hello. Di wax One Pac rek mu baalal ñu tuuti rek suñ collègue bi nga xam ne moo nekk jamono ji foofu noonu si biir Sénégal. Moom it mu tàggatoo askan bi, loolu dinañu doon neex parce que moo ñu represent foofu. Wax naa leen ko, media houses yi bari na, waaye nduroowuñ te it bokkuñu. Lépp loo xam ne askan bi soxla neen ko xam ko si seen célébrité, dinañ leen ko indil ba mu jeex.
Kon nag Mandinka Machiavelli muy One Pac moo doon takk jabar tey. Ñu bari weddi woon nañ ko, ñu bari wax ne ne amut, ñii nag ne ne am na, waaye gëmuñ ko. Kon nag takki One Pac moo nekk noonu ngeen ay.
Supersonics Money Transfer ñoo dellu si waat indi leen xéewal bu neex a neex fii ba weeri octobre di jeex. Waaw, fii ba weeri octobre di jeex mën nga am sansu win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii ci biir réewi Gambia, bàyyee ko foofu sa UK, Europe, US, Canada ak Switzerland ak Supersonics Money Transfer. Xanaa lii neexati na. Doore ko tey ba weeri octobre di jeex mën nga win benn saaku maalo saa yoo jotee xaalis fii si biir réewi Gambia, bàyyee ko UK, Europe, US, Canada ak Switzerland. 100 saaku maalo ñoo fi nekk, kon gaawal nga bokk si 100 nit yi nga xam ne mën nga am chance win si xéewal yi nga xam ne kenn dootu ko natable ak Supersonics Money Transfer. Bànneexu leen ci suñ yónneekaay xaalis bi gën a wóor, gën a gaaw, gën a noppale ak yónneekaay xaalis bi gën a màgga si biir réewi Gambia te duñ la fayeeku dara. Saytu leen ñu si Google Play Store wala Apple Store nga mun a bindoo si suñ app bi di Supersonics Money Transfer app. Shuu cay bii xéewal ak Supersonics rek.